Viviane laa jëm ak waa kër Vivi.
Ma Jàllal si sama waay.
Ah, bu doon am naa image sax nag, da ngeen ma koy dugalal. Mu ngi Feeling Dakar, dugg leen biir Feeling Dakar, di ngeen fa fekk image yëpp. Ah, ñu wane Viviane mu def lu rëy, moo ko waa kër Viviane. Kër Vivi lañ leen di tuddee, n'est-ce pas? Ndéygee yaa ngi fa woon.
Waaw, maa ngi fa woon parce que man nee naa la man du ma dem fuñ ma woowewul.
Waaw, dañ laa woo.
Waaw, parce que man bërkaat démb ci guddi damaa toog rek ay minuit yooyu day ano ay 23 heures, Viviane woo ma téléphone. Ndeysaan, ma waxtaan ak moom. Avant may wax sax dama ko paas papa, mu nuyonteeg papa, jàmm santeeg papa. Ma jël, mu ne ma suba dama bëgg waa kër Vivi dañuy def ay ndimbal quoi. Dama bëgg nga ñëw. Ma ne ko fan la, mu wax ma fan la, ma ne ko incha Allah bu soobee Yàlla dinaa ñëw. Ba ma demee tamit, bi ma xëyee tamit, Vivi woo na ma ni ma foo toll, ma ne ko maa ngi départ, maa ngi ñëw. Ma préparé départ ñëw. Vraiment bi ma demee la ma fa fekk neex na ma trop. Waa kër Vivi ay xale yu am jom lañ. Man Awa Guèye rek laa ci jot a xam turam, ñi ci des jàppuma seen tur ak Ousmane xaw ma nan. Vraiment li ñu def dafa rëy. Parce que weeru koor gi lépp dafa cher, lépp dafa yokku, nga jël ko jox ko ay doomu aadama. Vraiment kon mention spéciale à Viviane. Parce que lii rek la mën a. Parce que benn instant maa ngi koy laaj naan ko bu wax ji bare, mu ne moom bu wax ji baree du moom.
Waaw, bu jëf ji baree moom.
Bu jëf ji baree moom la. Ma ne ko bu liggéey bi baree, mu ne moom la. Ma ne ko bu sañse bi baree, mu ne bu sañse bi ëppee, mu ne moom la. Bu def lu baax ñëwee, mu ne mana.
Ah bon.
Bu dee dara yuy bon kenn du ko gégg ci sama gémmiñ gi ma di ko wax doomu aadama. Mu nekk nit ku baax nag. Waa kër Vivi tamit, mention spéciale à vous, di wax félicitations à Viviane parce que yàgg nañ ko def te mosuñu ko fësal comme nii, mu ngi soog a fës démb. Ma koy wax mention spéciale à Viviane, nit ku baax nga te nit ku bëgg nit nga tamit, nit ku oyof nga, nit ku humble nga, te loolu mooy àdduna, loolu mooy nit. Fii kenn jurul kenn, kenn moomul kenn. Loo fiy jaay rek am na ñu la ëppale teg ko jàpp seen njàmbur. Bu dee alal am na ñoo xam ne am nañ ko te wanewuñ ko. Bu dee taar am na ñoo xam ne am nañ ko te doxewuñ ko. Bu dee succès am na ñoo xam ne ñoo ko fi ëpp fuuf te doxewuñ ko. Àdduna modestie lu mu la mayul, modestie wala modeste.
Modeste, waaw.
Modeste lu mu la mayul dara du la ko may ci àdduna. Barke Seydina Mohamed, ni nga modeste nii ak ñi la bëgg, nit amul lu dul ñu ko bëgg. Waa Kër Vivi, mention spéciale à vous, félicitations à vous aussi, félicitations à la reine du Jolof Band.
Très bien, mu ngi noonu, kookuy Viviane def wàllam ci koor gi. Loolu nag c'est normal, ab jullit moom bu koor jotee da nga war a jàpp ci ñaamu.
Non mais Aliou.
Waaw.
Aliou, jàpp ak tiim bu la gënal yow?
Jàpp ak?
Ak tiim.
Bu dee sedd guy ci moomay gënal de.
Tiima la gënal de.
Waaw, moomay gënal bu dee dafa sedd guy.
Non, jàpp, xam nga jàpp, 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 wuy ma, jàpp du moroomu tiim de. Jàpp a gën de booy julli.
Jàpp moo gën tiim.
Waaw, booy julli quoi.
Waaw, jàpp de moo Waaw.
Am na wala amul? Mais yow Aliou, lii ngay wax nii, ndéegéey nee na ke Viviane dafa def ay taraanga nangam nangam, dañ la cee jox.
C'est que nag des fois Jumboor da ngay laaj question boo xam ne da ngay bëgg.
Non, dama lay wax rek, non, dama lay wax benn Non, yaa ngi sant, waa sant, waa da nga may déglu, sant Yàlla, waa sant Yàlla.
Non, man njiit maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi Feeling Dakar, maa ngi liggéey chaque weer ñu jox ma sama xaalis, dund ci ak sama njaboot.
waa Aliou Aliou, Déglu ma wax la, déglu ma wax la tey jii, waa déglu ma, man damay waxtaan de, parce que yow laa fi toogal, foog may jaarale sama waxtaan ci yow quoi.
Boo ko jaarale ci man nag.
Non, fi ma jëm man, non.
Xam naa fi nga jëm.
Non, kii bu ma ko waxee, kii moom ñemew ma koo tudd, yaa ngi dégg, da ngay waaru quoi. Mais dama ne man affaire yi dama gis ni nit boo daan wax dara, man bu ma doon wax dara tey di wax luñ def ak nangam nangam quoi, man gisuma ko de.
Waaw. Gisoo ko yow?
Non.
Lu tax?
Ah, anam moom mii di wax nii, est-ce que dañoo dafa daf ñu ko indil fii ñu gis ko? Joxuñ dara de.
Ah, da nga koo bëggoon yow, da ngaa bëggoon daal ñu indil la yëf yi.
Man dama ne la lépp lu ma mën a am.
Waaw.
Ah, jàpp ma gënal tiim.
D'accord, yow jàpp moo la gënal tiim.
Waaw.
Ndéygéey mi jàppoon ci laay dellusiwaat bala maa tëj kaa boobu. Ndéygéey dafa am ñu may soufflé ci suuf di ma laaj naa ma ndax Viviane dafa wax ci coow li doxoon diggam ak Amina Poté, ndax da cee wax?
Non, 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 non.
Waxu ci.
Waxu ci de.
D'accord.
Elle parle même pas de ça, waxu jegew ko sax.
Kenn laaju ko ci aussi.
Non, kenn laaju ko ci loolu.
Vraiment.
D'accord, kon leer na question boobu ngeen doon posé, yéen ñi ma ko doon laaj ci suuf, leer na. Viviane, jëf ju rafet jooju, yàlla na ci Yàlla fay. Képp koo xam ne itam am nga yéene def comme ni mu ko defee nii ñu ko wanee ñun.
Mais Alioune, Alioune, gars yi, il faut nga leeral leen tamit ah.
Waaw.
Il faut nga xamal leen ni leen maag Jimbori dañuy kaf rek, ay xarit lañu. Li mooy neexal suñu plateau, dañuy fo rek. Il faut ñoom tamit ñu xam ko. Ñuy commentaire, il faut ñu xam ni Jimbori, man ak moom dañuy fo, xuloo wuñ de, dañuy fo.
Gars yi.
Lii mooy neexal suñu émission yi, ci liggéey bi la bokk quoi. Pour ngeen xam ko.
Temps yi damay fàtte ñi ci commentaire yi sax. Ñi nekk régie bu ñu may dimbali yenn saa yi ci commentaire yi.
Waaw, il Faut nga di leen ko wax nag quoi.
Ñaar wala ñett sax ndeysaan ma bëgg leen ci commentaire yi tam am na solo, waaye commentaire yi moom ci lañ bokk. Donc cas boobu moo nekkoon bu Viviane dañuy.
Man Viviane, ku bëgg gis samay mbir, koj ma ci Feeling Dakar. Ay Feeling rek la Feeling Dakar. Maa ngi leen di seetaan, yéen a ko yor.
Waat ko nag yaay.
Ku lakk daay gee, damay laaj ko lakk daay gi. Billaay waxal Feeling Dakar ñi ñoo lakk daay gi. Mu ne wax ma ko lakk daay gi, damay laaj ko lakk daay gi. Mu ne billaay.
Ballago Seck, maa ngi scotché wu ci Feeling Dakar. Le pourquoi? L'initiateur dafa bëgg Sénégal, dafa bëgg dëgg, dafa bëgg culture. Alors man, homme de culture, maa ngi wax ni képp kuy bëggee Wally Ballago Seck, na nga képp Feeling Dakar, def ko ndar képp.
Politique Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.